Man maa koy laaj bu jëlee ko nu muy def. En tout cas li wér te wóor may ma tuuti rek.
Mais di nga ko jox ay coups.
Li wér te wóor mooy man jël naa ay coups ci làmb ba taay di ko dékku ba Yàlla may ma ndam.
Waaw. Waaw.
Yii ma ñàkk ci ndam. Ki nga xam ne nag bu jëlagul ko nu muy def, moo xam bu ko jëlee day daw, moo xam bu ko jëlee day tëddal boppam. En tout cas li wér te wóor mooy combat jàmbaar lay bëre.
Waaw.
Donc la am lu ma ci wax.
Pare nga daal pour jox ko ay coups? Loolu mooy question bi, ndax pare nga pour dëgg ak moom, dëggal sa bopp, xeex ak moom ci suufu arène nationale bi?
Xam nga tey buñ fi nekkee di insister ci yenn yi dañ fiy guddee. Li ma tontu leer na nàññ. Combat jàmbaar li mu ëmb dafa bari. Mooy amul yërmande, amul lu ciy sedd. Kii man ak moom dañuy jëflante ba kenn daan moroomam. Yàlla na ma Yàlla jox ndam li ci kawam.
Aca Franc, tontu question bi lan la sax yow? Lac de Guiers 2 dañ doon dox sa combat ak Lac de Guiers.
Waaw, so combat bi sori woon nañ ci, mais nee na bëggul bëre. Comprendre nga? Loolu dañ koy yóbbu côté. Lii moo taxaw fu mu toll nii.
Waaw, dégg nga sa waay lu mu wax?
Waaw.
Dégg nga ko kay wala?
Lu mu wax?
Déggoo?
Non, non.
Koor gee la jàpp. Keneen, beneen question mu gaaw. Aca mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu. Mamadou Diouf la, i rajo wala ITV rek. Maa ngi siyaar assistance bi fi teew yëpp, di ñaanal jàmbaar bi décroché combat bi, ñoom Mor, di nuyu ñaari mbër yi ak ménagères yi ak suñu père Thiam, ah Sourou Fall ñu ngi lay nuyu, Matar Ndiaye ñu ngi lay nuyu, di nuyu gars yëpp, assistance bi fi teew, journaliste yeeg caméraman yeeg ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Damay ñëw ci palmarès ñaari mbër yi ak seen année bi nga xamante ni dugg nañu ko ci làmb. Li ci gën a doy waar, ñoom ñaar ñëpp décembre la ñu dugg ci làmb. Sokh dafa dugg ci làmb 22 décembre 2012, jële ci défaite digganteem ak Moustique. Franc dugg ci làmb 27 décembre 2013, digganteem ak Géej Bambulaan, jóge ci jële ci victoire.
29 29 29.
Yéen ñaar ngeen ñëw war a daje. May ma, ngeen ñaar ngeen ñëw war a daje, muy combat bu xamante ni combat bu doy waar. Franc def 10 combats 10 victoire, Sokh def 15 combats 11 victoire ak 4 défaites. Muy combat boo xamante ne combat bu doy waar. Yéen ñaar ñëpp yéen a bokk weer bu ngeen duggee ci làmb. Benn at nga ko jiitoo ci làmb. Sokh, dañu gis nga jël ki nga xamante ne mooy Franc, est-ce que du risque ci yow? Franc, nga jël ki nga xamante ne mooy Sokh, adversaire bi da nga doon nga yóotu adversaire boo xam ne moo ko gën a kawe, parce que sa diggante ak Lac de Guiers doon nga ko laaj. Lan moo tax nga wëlbati ko jël Sokh?
Jërëjëf gars yi, ñu gàttal question yi nag, nuyu ñu fi nekk ñëpp rek. Aywa Sokh.
Waaw, moom li mu wax yaakaar naa dañu ndax jël bi ma jël Franc du risque.
Waaw.
Non, mënut a nekk risque. Kii lu koy daan mu ngi ci man. Te champion la. Te damaa bëgg a nekk champion ci làmb. Te boo bëggee nekk champion ci làmb doo fi moytu champion yi. Da nga leen di jël jëflante ak moom. Moo ma boole kii. Dafa daan Tyson 2 mu nekk ndaanaan te àdduna yëpp nangu nañ ni Tyson 2 ndaanaan la. Te ba muy jël Tyson 2 di ko daan, am na ñu bëri ñoo xam ne boo leen nee Franc dina daan Tyson 2 duñ ko gëm. Pourquoi pas man Sokh ma jël Franc, waruma koo daan. Dinaa ko daan ba jéggi ko ci kàttanu Yàlla.
Ayca tontu la sa bopp fépp la presque la bàyyi bala posé rek moom la la posé de sa diggante ak Lac de Guiers.
Kan Lac de Guiers 2? Non, loolu dañ ko yóbbu côté quoi.
Nee na boobu lañ doon dox nga jël kii.
Waaw. Waaw, lii moo mujjee taxaw, suñu borom dogal na lii moo mujj taxaw man ak Sokh. Naa ko xamal dara.
Waaw, moom Sokh.
Bu yaakaar ne làmb ay wax rek la, muy nax boppam. Mën nga wax fii nag, waaye ci géew bi maag yow la ñooy jëflante. Amul wax.
Ah, nee na li ko daan mu nga ak yow, mu nga moom de.
Waaw, ba le 19 incha allah.
Xam nga tey bu ñu waxantee dëgg rek, biir géew ba Sokh ak Franc tëju fa, lu yomb amu fa. Fii wax moo ñu fi indi. Da ngay wax jox ma, ma wax delloo la. Franc bu ñu tëjoo ci digg géew bi di nga jëflante de. Li la nit ñi wax ñu ngi lay nax de.
Ñu di luñ ma wax.
Liñ lay wax yaa ko xam, li nit ñëpp di wax dégg nga ko, dégg naa ko.
Xam luy problème bi?
Xam nga lu ma la bëgg a xamal.
Waxal.
Combat bi jëluma ko pour wane ci benn ñàkk fayda.
Di nga si ñàkk fayda de.
Ba ñu yegg seeg jàmm.
Incha allah.
Buñ ci yeggee di nga xam ne nit ñi dañ lay nax nga boole ci nax sa bopp.
Waaw, baax na ba bés ba incha allah. Mbele mbele moom coow la.
Beneen.
Coow day bëri ci làmb nii rek, waaye fu ñu mujj coow du fa am. Day jël bi day leer nañ, day set wicc.
Franc xanaa xamoo ni maam ñii commentaire ci combat bi ñoo ma yab, mais yow yaboo ma te doo ma mës a yab.
Waaw. Waaw.
Yow boo toogee yow.
Non,
yow man lañu war a wax yaa ma yëpp wala yeboo ma yow.
Dama ni la.
Waaw.
Ci histoire laa la wax. Xam nga ma bu baax. Yaboo ma laa la wax te doo ma mës a yab. Te suñu bëree ba pare nga may gën a respecté.
Sokh yaay kan Sokh? Ah bon?
Dolli ci cër bi nga ma joxoon.
Yow bu ñu bëree ba pare fa boo ma gisati basan nga may laal may jàll.
Le 19 yàggatul.
Incha allah.
Nee naa la ñuy commentaire ci combat bi di wax. Dinaa nangu ñu yab ma ndax mënumaa wër di tontu ñëpp. Mais bu ñu yeggee ci le 19.
Ñuy commentaire ñuy commentaire ñuy commentaire foog nga déglu leen.
Yow laa la wax cër bi nga ma joxoon di nga ko yokk.
Wax lañ lay wax de. Tëbuñ tëb rek wax de.
Te buñ tëb rek wax.
Waaw.
Mais man xam naa ne ñoom ñoo ma yab mais yow yaboo ma.
Waaw, ba bés ba incha allah.
Man loolu leer na ma naññ.
Ba bés ba.
Ba loolu la di xoolal, benn problème amul. Ñu ngi nii, mais lii dafa war a li nga def ci Yaama Sala ñëw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu ñi toog fii ñëpp. Ah, sama première question ci Sokh la. Sokh, nga jël Franc, àdduna yi favoriser ki nga xamante ne mooy Franc, ñu ne Franc moo la mën. Loolu ça te fait quoi boo toogee nga wéet ñu ne Franc moo mun Sokh? Franc, si sa biir wax léegi nga ne le 19 incha allah da ngay toog ci kaw ki nga xamante ne mooy Sokh, nga xooli leneen. Mu mel ni da nga xeeb Sokh. Mag ñi nee nañ des fois di nga lakk, di nga xeeb safara mu lakk sa daay. Est-ce que le 19 doo xeeb Sokh mu lakk sa daay? Merci.
Waaw, non, loolu moom mooy li ma ko wax léegi-léegi rek. Loolu ñi nekk ci biti xamuñu Sokh ñoo ma yabee noonu rek. Mais moom mii li ma koy wax laa koy waxaat ci question boobu. Yabu ma te du ma mës a yab, te suñu bëree ba pare dina yokk cër bi ma joxoon.
Képp ku xam Sokh xam ne Sokh lii la am ci combat bi. Wax gars yi naan ma Samba wala ma Demba, waaye bu bés ba li ma ko wax laa koy waxaat, damay toog ci kawam. Man du ma xeeb ku yàlla bind, du ma ko xeeb, dinaa ko jox lépp lu mu war a yellool nag ba bés ba.
Yow man wax laa am ci làmb te maa la ëpp victoire.
Waaw, man yaa ma njëkk a bëre, yaa ma njëkk a bëre, yaa ma njëkk a bëre, yaa ma njëkk a bëre.
Yow defal ndànk rek bu ñu waxtaanee ci làmb, maa am ñiy wax loolu dañoo xamul làmb rek. Dama bëgg nga déglu ma. Yow yaa ma njëkk a bëre bi ngay bëre géej mbaa mu laan bëreegu ma.
Non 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 non.
Maanaam déglu ma, man dama bokkul ak yéen coow.
Ana kii?
Man damaa ñëw di bëre ci benn saison ma ciy bëre 5 combats.
Kaay kaay kaay.
Sans frontière.
Kii ngi bëri géej Mbambulaan 27 décembre 2013, nga bëri ak Moustique 22 décembre 2010.
Le 29 décembre le oui ma le 29 décembre laa bëre ak moom. 29 décembre laa bëre ak moom.
Dama ni
29, oui ma Lamine.
Benn la rek, 2013 2013 ak
2013 nga bëri géej Mbambulaan, kii bëri ak Moustique 22 décembre.
Lamine, 29 décembre laa bëre géej Mambulaan 2013. Fin 2013 laa dugg ci làmb.
dama ni dama ni dama bëgg ngeen déglu ma.
Dafa saa ngeen interview am bi paas lu mu wax. Nee na maag raxam ñoo ànd, raxam bi toog fii. Maa ngi koy nuyu, ñoo ànd ba ñuy booy. Sëñ bi, man xale bu ndaw laa, foo bës ci man daa am luy génn, mais way génn. Bu bës baa boo taxawee ma def la ko dem, li ngay bañ a dégg dama la koy def. Déggoo ma de, wax bi ngay ne fi di ci wax nii man comprendre naa loolu nga ci am, amul problème, waxal nag. Mais bu bës baa di nga xam ne lépp dëgg la.
Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Li may wax naxante xaju fi. 7 mbër laa dugal top 5. Maa ko ëpp ay victoire. Ñi ma daan ñëpp musuma dóor mbër mu daanu. Dama lay bëreloo ba nga tëdd mbaa ma bëre juum nga daan ma. Kii laa la wax. Li muy wax nii nekkul ci moom, gëmoo ko sax.
Baax na.
Yow man ak yow suñ daje woon ci mbedd. Maag yow buñ doxoon ba daje ci mbedd, maag yow Franc suñuy bët ñeent fi mu bëgg nga aw fa ngay aw. Maa am ci ay micro lañ toog nii rek di wax. Buñ daje woon ci mbedd laa la wax, li ma ñeme ñeme woo ko. Li may wax xam nga ko bu baax, moo tax mani la nit ñiy wax ñoo may yab, mais yow dinaa nangu ñëpp yab ma ba mu des yow.
Lan nga ñeme? Waaye yow lan nga ñeme?
Te suñu jëflantee ba pare ngay xam ni gars yi dañ laa nax.
Sokh yow, c'est que yow boo waxee pare dafay mel ni yow yaa moom làmb, yow wala yow yaa ŋànk làmb wala yaa yor caabi, yaay ubbi wala yaay tëj.
Xam nga du loolu day du ay yaay ubbi yaay tëj.
Non, déglu ma rek, waaw da ngay déglu, wax naa la pare, da may déglu, man da may déglu.
Man làmb ñëwuma ci ay wax. Làmb dama ñëw teg samay preuve man. Dama ñëw fekk ñi fi ñëpp bàyyi ma daan leen.
Waaw, man Sokh, yow yaa toog léegi ne yow yaa toog léegi ne champion d'Afrique ba pare nga naan ay waa pare nga ne fi di wax.
Boursine bi ma koy jël 9 victoire la tegale amul defet. Ma jël ko daan ko. Déglu ma rek. Boursine bi ma koy jël 9 victoire la am. Champion nga.
Yow kay wax bi ngay wax ni jaru ko fi sëñ bi.
Mais champion nga moo ma booleeg yow. Mais yow dama nangu sa champion te nanguloo ma ko, te xam nga kañ nga koy nangu. Le 19 ci guddi boo ñibbee sa kër toog.
Non Sokh,
Dama ni dama fi fekk booy yi të ma daan ñëpp. Pape Mbaye suñu génération amul ku ko ci dàq bëre.
dama laa gis ba may bëre Tyson 2 Sokh.
Boursine Neuf victoire la tegale, ma jël ko daan ko. Ndigal bi ma koy jël, benn booy ñemewul bëreek moom. Wax jee neex rek.
Dëgg la.
Ak soq fair play bi muy teg ci làmb. Ndax man taalibe laa.
Dëgg la.
Sama lépp taalibe ko lal.
Yàlla na yokk.
Mais fair play bu ëpp boobu noonu sax moo indi yabeel bii nii. Mais suñu bëree ba pare ci ngay xam ni yow da nga maa war a jox cër te di nga ma ko jox.
Yow Sokh da ngaa nekk quoi. Yow boo taxee man mooy bëre Tyson 2, dama ko gis si tribune bi. Mu toog yooyu noonu, xam nga, di màttu di ñàngal yooyu noonu, comprendre nga? Mais après xam fu mujj, nii la mujj, gars yi di ko téye te noonu ngay mujjwaat rek.
Mohamed.